Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci accident ba nga xam ne nag moom moo am ca Kawoon, ca région bu Kaolack. Ñetti doomi aadama ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakken, lu toll ci am ci 50 ci ay doomi aadama am ci ay gaañu gaañu. Lu sabab lu ni mel, daañu ci ànd ak yéen, daañu waxtaan itam ci keneen koo xamante ni génn àddina ni ki démb, di maam Alioune Less Camara. Xam ngeen ne ni ki tey jëlee ci suba amal nañ levée du corps bi fa nga xam ne moom moo di ci hôpital principal bu Ndakaaru. Bañ ca noppee itam, yóbbu nañ ko ca këru dëgg ga di rek sëkk yi nga xam ne nag moom moo nekk ci Yoof. Xarit, àndandoo, jege ñaale, ñëpp teew ngir rek daal di koy gunge ci li nga xam ne moom moo di këram gu mujj. Daañu waxtaane yi leneen itam lu soxal wàllu darkase gi. Xam ngeen ne ay toni ton mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di magasin yi ca diwaan bu Casamance. Li waral lu di mel bokk na ci ñàkkub financement. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu di sàkku ak ndimbal buy bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Ci la jotaay daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram, CAN yu U17 yi, ñi nga xam ne seen ak at yées na 17. Xam ngeen ni itam réew bu Sénégal dëggalit na boppam ci kanamu ko Congo, 1 bal ci dara boo xamante ni nag dóor na leen ko foofe nga xam ne nag moom moo di ca Alger. Daañu dikkaat ci tënkung boobule am match. Mamadou Ndiaye laañ ciy àndal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Ñu door ak accident bi nga xam ne nag moom moo am ca Kawoon, ca région bu Kaolack. Jàpp leen lim bi, ñetti doomi aadama ñoo ci jot a ñàkk seen bakken, lu toll ci 60 itam am ci ay gaañu gaañu yu miti, wàllu pono ak yeneen yu ñu xeetoo ci boobu leen ndaamar moom moo waral bile accident. Ousmane Dem, Fally Gueye ci reportage.
Ab accident bu metti la moo ngi amee ca Kawoon, ca route nationale numéro 1, ci bu 10 heures jotee. Ab bus bu transport en commun moo këpp ca commune bu Kawoon.
Bi 10 heures tegee 30 simili la ñu alerté ci benn accident de circulation boo génnee Kawoon di jëm côté Kaffrine. Effectivement, 2 minutes lañ ci teg, pratiquement moyens yëpp yi nga xamante ne puisque on nous a parlé de bus, donc tout de suite ñun xam nañ ne en général day bëri victime. Donc tout de suite moyens yu bëri dañ leen engagé. Donc en même temps ñu alerté waale aussi la région médicale bi nga xamante ne mooy suñu partenaire ci situation yu mel nii.
Bilan bi liñ ci mën a jàpp gum moo ne ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, lu ëpp 60 nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti.
Donc bi ñu arrivé sur place, effectivement dafa nekk benn bus boo xamante ni bu jógee woon direction Kaffrine dem Kaolack moo accidenté, moo dérapé bi plutôt. Donc mu am benn nombre bu takku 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 ci ay blessés. Et parmi ces blessés là, victimes plutôt, parmi ces victimes bien sûr, malheureusement am nañ ci ñett nit ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan. Am na ci 55 yoo xamante ni am na ci ay blessés grave lañu, ak 47 ñoo xamante ne am nañu ay blessés légers.
Ci ndimbalu sapeur pompier, yóbbu nañ ñu loru ci bile accident ca hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack.
Ñoom ñoom nag, bien sûr, les moyens yi ñu mobiliser ñun ak waa région médicale ñi nga xam ne ñooy jàppale ci liggéey bi, permettre nañu rapidement ñu jël leen en charge, évacuer leen ci hôpital régional bu Kaolack. Donc heure bi may wax ak yow nii, amul benn blessé wala benn victime boo xamante ne ni tey nekk na sur les places te jël ñu ko en charge au niveau des hôpitaux.
Ba fi ñu toll nii, xamuñu sofoor bi ci situation bi mu ne, rawatina apprentim. Waaye bis bi nga xamante ni moo yaboon tamit ay marchandises yu bari, daanaka ci melokaan bu doy waar lañ ko fekk.
Ousmane, beneen ab tiis la ñuy waxtaanee, bokk na ci génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Mame Less Camara. Tey jii ci suba jëlee nañu ko ci hôpital principal bu Ndakaaru fi ñu doon amalee levée du corps bi, yóbbu ko itam ci sëkk yi jullit yi nga xam ne nag moom moo nekk ci Yoof. Xarit, àndandoo, jege ñaale, ñoom ñëpp ñëwoon nañ ngir daal di koy gunge ci li nga xam ne nag moom moo di këram gu mujj. Yenn ci ay kàddu yu seede yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati, Moussa Mané, Amadou Ba ñooñu ko jottali.
Xol yu tooy, tiis, métit ak nakar doon na li nga xam ne ni tey moom lañ fi nemmeeku. Mbooloo bu tàkkul daal di ñëw gunge ki nga xam ne ni tey ñu bari jàpp nañ ni bàyyi na fi woy bu rafet. Seede yi doon benn.
Boo ci gis fii rek tey, dana naan am na li ma jot a séq ak Mame Less Camara. Donc boo gisee ñëpp taxaw fi, génération yëpp, génération yu gën a ancienne yi ba ci ñi mujj, ñëpp taxaw fi, loolu dafay doy firnde ci kan mooy Mame Less Camara. Séqoon nag jàmm ak ñëpp.
Waaw, Mame Less nag journaliste bu ñu ràññee woon ci réew mi la, formateur aussi bu ñu ràññee woon ci réew mi la.
Ay kilifa yu ràññeeku lool ci fànn bu ne daje fii, ñëpp ñëw ngir gunge Mame Less Camara. Li ko waral di taxawaay bu rafet bi mu amoon digganteem ak nit ñi.
Moom référence la, nit ku baax la, modèle la pour les jeunes, modèle la pour l'Afrique, et puis ku bëgg réewam, ku bëgg dëgg aussi. Mame Less du tooñ, Mame Less du xuloo, Mame Less du attaqué. Li ñu naan ay buzz ak yooyu mos ko intéressé, Yàlla moo ko mayal buzz boppam.
Ñun ñoo ko recevoir woon rajo Sénégal bi mu ñëwee ak ñeneen ak ñeneen, yeneen xale yoo xam ne ñoo bokkoon génération, bokk promotion. Indaale xel ak sago, indaale jàmm ju bari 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 autour de lui.
Moom mi nga xam ni jàngalekat la woon ci wàllum tasum xibaar, fonkoon lool lépp lu jëm ci wàllum éthique ak déontologie.
Boo xoolee dundu Mame Less, nga xam ne bu bëggoon alal la dina am ba mu doy, oto bu rafet, kër gi gën a rafet, mais loolu yëpp da ko dëddu, xam ne journaliste loolu du cëram.
Métier boo gis dafay am déontologie, mais Mame Less vraiment c'est de la déontologie personnifiée. Waaw, kon moom defe naa ne bu jàngalee matière boobu wàcc na.
Amoon 67 at, Mame Less Camara jébbal nañ ko borom ci sëgg ya ca Yoof, ñi koy ñaanal suuf oyof ci kawam.
Professeur Bawoon, xam ngeen ne ñi mu jot a tàggat bari na. Ñoom itam teewoon nañ ca hôpital principal bu Ndakaaru, teewe li nga xam ne nag moom moo di levée du corps bi. Kàddu yu seede yoo xamante ni ñu digtal leen ko.
Sénégal gi yëpp amul xaaj ak seen, ñoom ñoo ko delloo njukkal, moom mi di Mame Less Camara, di monument bu mag ci wàllum taskatu xibaar. Loolu nag naataango yi ñoom ñoo ko xamle.
Benn don ba nga xamante ni Mitrelli International moo ñu ko Promet International.
Sénégal gi yëpp amul xaaj ak seen, ñoom ñoo ko del.
Aywa, du élément bi ñu leen a bëggoon digtal. Ñu des ba tey ci lu soxal li nga xam ne moom moo di génnuk àddina Mame Less Camara. Maa ngi leen doon wax ne professeur Bawoon jot na tàggat ñu bari. Tey jile teew nañu ci hôpital principal bu Ndakaaru ngir rek daal di yëkkati ay kàddu yu seede. Pape Fara Ñing moom moo ko taataan. Aywa, ñu des ba tey.
Benn rajo bu ñuy wax Océan FM moo jiite woon ko, donc mu def fa pratiquement 2 ans. Avant boobu mu jiite également rajo bu ñuy wax Envie FM. Donc yor nekk na sama directeur à deux reprises. Donc mu jàngal ma lu bari: humilité, fonk sa liggéey, fonk say kilifa, ak tamit maanaam ci àddina nga war a jox ñëpp gëdd, rawatina métier bi nga xam ne daf métier bi ñu nekk la mu di métier journalisme.
Koo xam ni ku bëggoon métier bi la, waaye également professionnel la woon, parce que ñun jot nañoo tàggatu si wetam pendant une année. Troisième année, Mame Less Camara ngay defal cours de 8 heures à midi, 8 heures midi ngay toog cours yi nga xam ni weccante xalaat la. Kon defe naa ni ñun ñoo ñàkk, mais ñun en tant que ndaw tey jii, pour man témoignage yeeg yu ni mel, kilifa yi mun nañu ko def. Ñun li ñu war a def mooy Mame Less Camara, yoon bi nga xam ni si la nekkoon, tànk yi nga xam ni moom la tegoon, ñun foofu la ñu war a teg suñu tànk.
Mame Less Camara du woon nitu presse bi rek. Mame Less Camara nitu Sénégal gépp la woon. Mame Less Camara ku baax la woon, ku amoon yitte, ku fonk doomu aadama la. Kon ñu ngi koy jaale njaboot bi, di ko jaale presse bi, mais surtout di ko jaale Sénégal yëpp ak autorités yi.
Maanaam delloo njukkal sénégalais boo xam ne bi dafa bokk ci xeex bi nga xam ne moo samp démocratie ci Sénégal, ndax ci sañ-sañu taxaw liberté de la presse, mën a génne xibaar jox ko ñëpp jot ci loolu. Tànk la ci démocratie, te loolu moom la da cee liggéey.
Jëwriñ ji ñu dénk itam wàllu communication, moom maître Moussa Bocar Thiam, daal nay addu itam ci génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Mame Less Camara. Xam ngeen ne ci yile jamono ministre wile mi ngi wëyal li nga xam ne moom moo di tournée bi muy amal jëm ci lu soxal wàllu xarale yu yees yi ak yeneen yu ni xeetoo. Waaye itam muy xam ne rek ne xelam mi ngi ci jëmm ji nga xam ne moom moo dëddu. Habib Faye, Thierno Laurent Mendy ñoo taataan ay kàddoom.
Métier baa ngi changé bu baax, parce que ça fait des économies pour les grands médias, organes de presse, mais aussi ñu ngi perte ay emploi, ay possibilités d'emploi ci ay jeunes sénégalais. Donc loolu dafa wane lenn mooy xamante mooy que war nañ góorgóorlu bu baax, xool aussi surtout l'avenir des jeunes journalistes de ce pays wala des jeunes techniciens des médias. Il faut que ñoom, parce que gis nañ ne seen condition de travail condition yu jafe la, te loolu Mame Less Camara yàgg na ci xeex. Dafa yàgg bëgg ñu jox journaliste ak technicien des médias seen gëdd, ñu mën a dund convenable, dignement de leur profession. Te tey loolu mooy enjeu bi: permettre jeunes yi, xale yi nga xamante ne métier bi intéressé na leen, ñu mën a nekk dans de bonnes conditions de travail, mën ci am sa projet, jàng ci, Former ci, liggéey ci, am ci luñ ci war a am solo la, surtout aussi la formation. Jàng du wees, du wees. Moo tax chaque fois les médias, les journalistes dañu war a di gën a uti xam-xam, surtout ak xarala yu bees yi xew léegi. Il faut que aussi ñu xool naka lañu gën a mën a moderniser aussi les organes de médias, parce que tey jii digital bi ñu nekk nii, xam nañ ne soppi na lu baree baree bare ci façon de liggéey bi.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Bokk na ci ay toni tonu darkase yoo xamante ni nag ñu nga ca magasin yi ca diwaan bu Casamance. Li ko waral itam bokk na ci ñàkkum jumtuwaay yoo xamante ni ñoom ñu ca yëngu dees na ko mën a wëyal. Tax na itam ñu daal di àddu, moom Valentin Massali moom moo yor seen ak kàddu, àdduna jëmale ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Dafa mel ni nguur gi daal affaire anacarde daf ko teg de côté quoi. Dëgg la, financement bu muy jox gerte, démb la gerte amoon doole, waaye tey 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 produit bu gën a am maana bu nit ñi gën a soxla même adduna bi yëpp mooy anacarde. Mbéy gerte, mbéy dugub, mbéy mboq sax waxuma amatul de, waaye néew na doole trop ngir anacarde, parce que ku jaay sa anacarde mu ngi si dund, mu nekk si dund de décembre à décembre prochain. Ñu ngi sakk nguur gi li mu financé ci gerte na si boole anacarde. Ñun dañuy jaaxale sax des tonnes et des tonnes. Man sama collègue bi moom mi ngi am plus de 50 tonnes, am na keneen keneen, voilà. Am ñun amul keneen ku am moins de 100 tonnes en stock. Loolu yëpp pour lan la? Depuis daaw producteurs yaa ngi noonu, ñu ngi ñuy topp ndax dañu jël seen produit mu ñu leen fay. Li ñuy garantir lan la? Amuñu dara lu ñuy garantir. Ñu dañuy débrouiller wu ak suñu bopp ak suñu petit moyen. Donc nguur gi nañu gëstu lu tax il ne peut pas nous prendre en compte comme les producteurs d'arachide. Mais
Aywa, ñu wutali diwaan bu Kees. Foofee itam jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi mënees nañoo jàng te duñu dem ci li nga xam ne moom moo di daara yi. Lu ni mel nag ca la ñu koy awale bokk na ci li nga xam ne moom moo di xarala yu yees yi. Ñenn ci ñoo xamante ni itam mbir mi yittal na leen, amaloon nañ aw ndaje ngir daal di koy waxtaanee. Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Dëgg de, projet la woon bu ñu yëkkati woon ci atum 2021 ngir fexe woon élèves yi toog seen kër doon mën a jàng li ñuy wax ci télé enseignement. 3 at ci ginnaaw de, ñii ci doon yëngu nekk ci ministère de l'Éducation nationale dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon saytu mbir mi fi mu toll.
Mooy projet du ministère pour le développement du téléenseignement boobu nag mu ngi dox depuis 2 ans ou 2 ans et demi. Dafa baax de temps en temps ñu xool, ñu taxaw seetaat lu ñuy def, lu ñu am, est-ce que mu ngi méngoo ak jamono, est-ce que mu ngi méngoo ak lu ñuy xaar ci wàllu jàngale, loolu yëpp. Donc loolu moo ñu tax ñu ngi fi tey ak tous les partenaires. Dina permettre un enseignement à distance de qualité tout en assurant lan lu ñuy wax équité.
Ñoom ñii de nee nañu waxtaan nañu ba am na ay pexe yu bari yu ci génn yoo xamante ne dugg nañ ci beneen phase boo xamante ne dinañ fexe nag ba mu daj ci biir réew mi, élèves yépp mën cee jot.
Former enseignants yi ci usage numérique, former élèves yi. Aujourd'hui, ministère de l'Éducation nationale, docteur Cheikh Oumar Anne wax na ko démb, la révision des curricula mooy seetaat programme yi gën a en fait que ça soit un programme boo xam ne nii dafa jël en compte suñuy valeurs, les valeurs nationales, les valeurs sociales, culturelles.
Coordonnateur Promet bi de nee na mi ngi ciy liggéey ak yeneen ministère ngir nag programme bi mu nekk programme boo xamante ne njàng mu mucc ayib lay doon, te it dinañ ko gën a tas mu gën a yaatu ci réewum Sénégal.
Leneen lu ñu njort ne dina gën a yaatu fii ci réew bu Sénégal mu soxal li nga xam ne nag moom moo di pétrole bi. Lu ni mel bu ballee dina bëri ci ay ndaw yoo xamante ni daañ ci mën a amat xëy bu fekkee jaarale nañu ko na mu waree. Lu ni mel kàddu la yoo xamante ni Doudou Coulibaly di président bu Rassemblement populaire ak itam démocratique fii ci réew mi moom moo ko daal di yëkkati. Ñu teewlu ko ci micro Modou Diop.
Mais pàcc bi nga xam ne moo gën a ñor nit ñi te moom laa bëgg a wax mooy liggéey. Tey nii képp koo xam ne da nga ne da nga yore parti politique wala nga ne da nga soxla réew mi, yow waroo am beneen yitte bu dul di xalaat naka la ndaw yi ak ñeneen ñu dul ndaw sax war a mën a amee liggéey fii ci biir Sénégal. Te comme Sénégal yàlla def na am na pétrole, Bëgg nañu tamit revenu yi ñu mën ko investir ci ay secteurs yoo xam ne dina indi liggéey, dina créer ay emploi. Et bëgg nañu tamit Sénégal, bu ñu raffiné ba pare, ñu am benn lu ñuy wax nafta, ndax moo des lu toll ci 10 %. Loolu maanaam dañ koy jël di ko defaraat. Bu ñu ko defaraatee, mën nañ ci defar lu bëree bëri: caoutchouc, pneu, fauteuil oto, produit cosmétique, lu nekk mën nañ ko ci defar. Am na ñoo xam ne am na 500 métiers ci biir.
Groupe Duha ni ñu koy amalee at bu jot mu ñeel njàngum alxuraan ngir waxtaane itam li nga xam ne moom moo di tolluwaayu jamono fii ci réew bu Sénégal. Ren itam thème bi nga xam ne jukki na ko bokk na ci am solo ñeel ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi, waaye itam nees def ba daal di jëmmal lu soxal wàllu jàmm ci mim réew. Moom Adja Collé Faye ak itam Mbayam Jom ay membre lañ ci groupe bi, ñu teewlu seen ay kàddu.
Ñuy ñaan daal jàmm, jàmm la ñu jëkk a ñaan, parce que jàmm si la lépp aju. Bu jàmm amee ci dëkk bi, stabilité am, liggéey dina am, lépp dina am. Ñu toog si jàmm ak salaam, jaamu suñu borom nga xam ne moo ñu fa indi, suñu sàmm suñu njaboot, su njabootu àddina bi yëpp, ñëpp am jàmm. Wax dëgg Yàlla, je crois que loolu lu baax la si àdduna bi, lu baax la si réewu Sénégal.
Te nangoo jàng, loolu mooy cëru ndaw. Ku toll si liggéey nga daan sa doole, parce que y a pas de sot métier. Réew mi ñun ñoo ko moom, nañ ko defar si jub, jàmm, sutura.
Aywa mbokk yi, ñu dugg ci centre réadaptation cardiovasculaire bu hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Foofee itam xam ngeen ne yitteel na yenn ci ay tawat yoo xamante ni daanaka dund nañ ay opération lu ni mel. Ñu ngi ko taxawal ci atum 2021. Leneen ci loo xamante ni ma nga foofee ca boobule centre, Pape Fara Ñing ak Abdoulaye Paté Anne ñoo ñu koy xamal, ñu seetaan.
Ñii ngay gis, ñu ci bëri ci ñoom dañ leen opéré wala sax ñu am problème mu xol. Moo tax li ci topp gannaaw opération boobu, faaw nga daal di topp programme spécifique bu am solo ngir nag nga jëlaat sa wér-gu-yaram gannaaw maladie bu grave bu la dal.
Nga xam ne opéré nañ ko ci xol bi, maanaam muy ay valve yi nga xam ne dañ koo changé ci xolam, wala boog sax mu nekk xol bi dañ koo changé, li ñuy wax transplantation cardiaque, kooku soxla na ñëw réadaptation cardiaque. Ki nga xam ne dafa am sax angor stable, maanaam su doxee tuuti am métit, ñu seet gis ne am na benn sidit bu fatt ci siditu xol bi, donc kooku mën nañ ko accueillir réadaptation pour que métit boobu mu doon am ci un certain périmètre de marche, balaa muy ñëwati ñu mën a repousser li ñuy wax le seuil ischémique. Ok, ñi am sax problème mu sidit ci tànk yi, maanaam artérite, dañ leen di faral di accueillir en réadaptation cardiaque.
Ci atum 2021 centre bi ci la ubbi, waaye ba mu tàmbalee ba léegi rek dafay fees jell. Ñu ci bëri nag ñi nga xam ne ñoo fay ñëw ay personnes troisième âge la.
Fii def liggéey bu am solo, bu am solo. Moo tax def naa fii man 18 mois de radiothérapie, parce que dama ñëw le matin, du jaar ci machine bi, mu bombardé ma, ma dem daaw. Mais bi ma defee après contrôle ma def yëpp, c'était bien, c'était magnifique, alhamdulilah rabbil alamin. Je sais que dans d'autres sections aussi ils font le même boulot, ndax dama fi sama problème cardiaque fii lañ ko diagnostiqué, fii ci l'hôpital bi.
Spécialiste yi jàpp na nag ngir nag réadaptation cardiovasculaire am, faaw patient bi daal di topp nag ab programme boo xam ne bu am solo la ci wàllu traitement bi, ñu jaarale ko ci axe yu bëri.
Te itam jéem a def tout pour que malade bi mën a delluwaat ci kattanam, am mental bu bien, am aussi niveau social bu baax. Te loolu yëpp mu koy jëlee ci effort boppam, c'est-à-dire loo xam ne dañ ko koy jéemantal fii, ne del def nii, del doxee nii, del surveiller lii ci xol bi, del déglu sa xol, ainsi de suite, lépp ñu ko koy jéemantal fii.
Ak ay équipement yu xarañ yi nga xam ne ñoo mujj ci jamono bi, personnel bu am qualité, centre bu réadaptation cardiovasculaire bu hôpital Dalal Jàmm bëgg nag yaatal bu baax a baax ay mbiram, bu ko defee ñi nga xam ne ñooy way tawat yi ñëw fa ñu mun a nekk ci condition yu baax a baax.
Mu yitteel ñenn ci ñoo xamante ni seen ay cër dafa rek daal di bañ. Ñu àddu ci leneen, Pape Fara, mu ñeel wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne diwaan bu Jolof delloo nañu njukkal ñenn ci ñoo xamante ni nag ay cëslaay lañ ci lépp lu soxal wàllu football ak yeneen yu ni xeetoo, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Thiam bu 12e gaynde, Bouna Koundoul, Pape Alioune Ndiaye ak ñeneen ci ñoo xamante ni foofee la ñu fekk baax. Ñu teewlu maire bu Linguère, moom Aly Ngouille Ndiaye, ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Di nuyu président fédération sénégalaise randonnée ak mbooleem délégation yi mu ànd ak ñu jógee fu sori, Tambacounda, Tivaouane, région de Dakar. Wax nañu ko, rafetlu lool déplacement bi ñu def. Randonnée nag baax na lool, baax na trop ci suñu santé. Day wàññi coono yi am, stress yeeg yu bari daf koy wàññi. Su ngeen ko moon def dimanche bu ne, ordonnance dana wàññeeku. Loolu moom maa ngi koy wax di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñii nag sax dañuy jàpp ne ay mag lañu. Ñu rafetlu li nga xam ne lii moom ngeen jël bésu tey bi, ngeen ne da ngeen ci sargal ay gaynde Jolof. Kiñ ci njëkk a wax mooy Sidibé Pape Alioune Ndiaye Bouna Koundoul, ki nga xam ne kii mooy le premier des gaynde, muy Ablaye Thiam ñu ko.
Aywa, ñu àddu ci leneen ba tey mu soxal wàllu football. Kaan la ñuy waxtaanee, gaynde yi nga xam ne seen ak at yées na 17. Xam ngeen itam réew bu Sénégal, gaynde yi gënoon nañu dëggal itam seen ak bopp ginnaaw 1 bal ci dara woo xamante ni door nañu ko doomu réew yu Congo yi. Match wu ni mel ñu ngi ko doon amale fa nga xam ne nag moom moo di ca Alger. Jàpp leen ba tey ki nga xam ne moom moo marqué boobu le but nag mu di Serigne Fallou Diouf. Tënk boobu le match, ñu ànd ci ak Mamadou Ndiaye.
Sénégal tàmbali compétition ci tàmbali gu am solo gannaaw ndam lu am solo bi mu am ci digganteem ak Congo ci Coupe d'Afrique des Nations bi am fële ca Algérie ci ñu amagul 17 at. Gaynde yi ndaw yi daal di dominer ñii di waa Congo, amoon teex ak xarañte, ëpple lool ay occasion. Ñoom amoon nañ ci 7, waa Congo am ci benn. Teewul tamit waa Congo ci première période bi ñoom amoon nañ ab penalty daal di koy raté, waaye ñooñu Serigne Saliou Dia yi gën a wane te seen xarañte. Bi ñuy joué ci ñaareelu pàcc bi, bi match bi desee 12 minute la Serigne Fallou Diouf daal di dugal benn but bi nga xamante ni moo jox Sénégal ndam ci digganteem ak Congo, 1 bal ci dara. Capitaine bii di Amara Diouf moom la ñu jox homme du match, wax wane te xarañte ci match bi, surtout ci ñaareelu pàcc match bi nga xamante ni dafa gën a joué ci collectif bi. Gannaaw ndam lu am solo bi Sénégal am, jël ñaareelu place bi ci kanamu Algérie mi nga xamante ni moo daan Somalie 2 bal ci dara. Léegi nag Sénégal fas yéene jàkkaarloog Algérie, mu nekk match bu ñëpp di xaar ci ñaareelu bëccëg bi, ñu jàpp ko talaata.
Coupe d'Afrique des Nations, gaynde yi nga xam ne seen ak at yées na 17 te muy am ca réew bu ñu naan Algérie. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig dajeek rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Dieynaba Seydou Ba dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee tam man ma jox leen dig daje ci yeneen i jotaay fii ci Télévision Futurs Médias. Woy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.